Kilifa gu mag bi nga xamante ne saa yi moom ngeen fi fekk si. Nee na nag mi ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, rawatina nag ki nga xamante ne tey Yàlla atte moom moo aay, muy Cheikh Mandoumbe. Sant na ko, gërëm na ko, ak képp koo xamante ne tey Yàlla atte na ci cheikh yi nga xamante ne ànd nañ ak moom jàppale ko si bis bi. Nee na nag lii nga xamante ne ak saa yakun moom ngeen def nii, mu ne Cheikh Moussa loolu la bëggoon. Nee na moom tamit Cheikh Moussa moo ko dimbali, mu dimbali leen. Te Cheikh Moussa lii la bëggoon, waxoon na ni bu sañoon buntu kër gu ne ñu samp fa tant di wax laa ilaha illallah. Kon nag nee na sant na ñëpp, bëggee na ñëpp, rawatina nag ki nga xamante ne tey Yàlla atte na bisam la, muy Cheikh Mandoumbe. Nee na gërëm na ko ci, sant na ko ci, ndaxte dimbali na ko ci xam-xam. Ginnaaw bi mu ko dimbali, su ko neexoon mu noppi, waaye nag mu teg fi nga xamante ne tànkam, fi nga xamante ne fa la kilifaam tegoon tànkam ci diggante moom Cheikh Moussa, moom la doxee diggante moom sang bu tedd bi nag tey. Kon nag nee na rafetlu nañ bis bi, rafetlu nañ tamit képp koo xamante ne Yàlla atte na dugal nga sa loxo ci bis bi, ci Cheikh yi yëpp. Nee na nag tey nag Cheikh Mandoumbe moo aaye, kon nag tey ñu ne ci moom la ñu wax nag. Kon nag ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel oote gi. Fi ngeen bëgg oote gi àgg fa, suñu Borom àggale ko ci doole laa ilaha illa Allah, ci daraje Borom Daaru.
يقيني إلى الجنات ما ليس يؤمن، رسول كريم البيت النصار أحمد، وقال الأذى والموت والجهل سرمدا، رسول شفيع في البرايا محمد. محمد المختار لا خلق مثله لأملائه الخلق.
Te jaam bi bu ñu naxantewul suñu biir, kenn ku ci nekk sa bopp la gënal lu nekk. Kon sa bopp boobu noonu moom la Yàlla soxla, ndax la muy xaar ci yow mooy lan? Mooy reconnaissance. Ndax ki la sàkk, amal la, jox la kàttan gi, jox la mën-mën bi, ne la xaar ma leen ci yow lu dul nga reconnaissant envers moi Allah. Ndax bu dee julli la, am na ñu la dàq julli foofu. Bu dee or la, am na ñu la dàq woor foofu. Kon mboolem xeeti ibaadaat bi nga xam ne yaa ngi koy jëmal, am na ñu la ko dàq fuuf. Te ba jamono ba léegi may wax ñu ngi cee taxawaay boobu noonu. Kon yow di doomu aadama, am na li nga xam ne sunu Borom loolu la gën a soxla ci yow. Te loolu nag Ngir joxe ko. Ndax lu tax tentation dafa bëri ci lu ne. Bu nu naxante suñu biir, nañ xam ne bu ñu Yàlla wàccee si kaw suuf, kon épreuve la ci ñun, ci kenn ku nekk ci ñun. Billahi wallahi wa taala, ci kenn ku nekk ci ñun am na li nga xam ne sunu borom moom lay xaar ci yow. Ndax koo xam ne nee na saakiraaf ñoo xam ne jamono ji ne ñu ngi julli, jamono ji ne ñu ngi woor, jamono ji ne ñu ngi ci taxawaay benn bu ci nekk. Kon am na loo xam ne mu ngi koy xaar ci yow lu sut loole. Ndax bu taxawee ne mboolem li ma fi sàkk, doomu aadama moo ma ci gënal, kon am na li mu def ci doomu aadama ba tax doomu aadama gënal ko lépp lu fi nekk. Ndax la may faral di wax, boo yoroon sa valisu xaalis wala sa valisu or, nga dem ci bërëb gas ko ba mu xóot, suul, dem sa yoon, jamono ju ne sa xel day ne ca valise ba, waaye du valise bi moo tax de, waaye la nga def ci valise ba. Kon sunu borom la mu def ci ñun moo tax mu ñu doon ñu gën. Wala mu ne nag yéenay sama xalifa ci kaw suuf. Moo waral doomu aadama moom moo taxul ñu jóg taxaw, la ca des yëpp su jóg ci kanamam. Kon bu nu xalaat ne wala bu nu foog ne la ñu wàccee fii ay caaxaan la wala lu yomb la, du lu yomb te du ay caaxaan. Billahi wallahi. Kon gindeeku daf ñu war, te loolu la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal ñëw leeral jamono. Ndax tàggat ay jaam te fexe wala xamal ki ñu doon, yaa ngi leen di sànq, yaa ngi leen di yóbbee ci réer. Kon li nga xamante ne moom lañ bokk, jaam bu taxawee ba oote, kon la muy woote mooy lan? Jëm ci Yàlla. Waaye bu wootee leneen lu mooy loole, kon ci ay caaxaan la woote. Ndax li tax Yàlla moom mooy li njëkk, waaye moom Yàlla mooy li mujj.
Kon kooku amul ne fula, ndax Yàlla nee na jaam bi naa wéet ak yow kese ba nga foog ne yow dong dong laa sàkk, laa sàkk. Kon amal fula bu la kenn lakk. Man de su ma ñëwoon ci sëñ Cheikh Mandoumbe, mu naan ma respecté sa yaay, del julli, ma woon ko ginnaaw. Barki borom daal. Waaye nag Yàlla bi mu doon wër lañ ñu wan. Ñun wan ñu daralul suñu borom, ndax mission jaam ci kaw suuf ak saa mooy xam sa borom, xam sa borom, jaamu sa borom. Barki borom daal. Kon suñuy mbokk si islam, suñuy mbokk si diine, suñuy mbokk waa Unité 6, mbokk waa Kër Massar, mbokk képp kuy dégg kàddu gi, lenn rek lañu bëgg si yéen, mooy ngeen xam seen borom. Ndax ku xamul sa borom de, non mënoo jaamu sa borom. Julli baax na, koor baax na, natt asaka baax na, waaye daa am lu ko jiitu. Lu jiitu loolu yëpp mooy xam sa borom. Xam sa borom nag mu ngi baat si baatu laa ilaha illallah. Barki Alxuraan karim, fa la xam Yàlla ne. Ndax saa tan saxaaba yi bu ñu doon jël jaasi di reyante, Muhammad dafa ne képp koo leen tiim mu ne laa ilaha illallah, bu leen ko rey, bu leen ko reyee rey jullit. Saxaaba yi naan ko ñoom dañ koy wax rek, gëmuñu ko, mu ne bu leen ko rey, ku leen rey rey jullit. Kon képp koo xam ne seede nga laa ilaha illallah, jullit nga. Boo deewoon ci saase saase saase, ñu sang la, julli la, suul la comme jullit, te fekk julliwoo, wóoroo, natt asaka, aji woo Màkka, génnoo mburum koor. Waa seede nag dafa fekk nga xam li ngay seede lan la. Ndax saa tan boo seedee benn histoire fii, ñu dem police sa fekke woo ak saa boo seedee dañuy xam ne waxoo dëgg. Kon seede gis la, comme ni ko Baye Alpha waxee, lépp loo xam ne làmmiñ ñu ngi koy tudd, nopp di ko dégg, bët da ko war a gis. Kon boo nee laa ilaaha illallaah, da ngaa dàq dara new fi ku dul Yàlla. Pourtant yow yaa ngi fi, asamaan ak suuf a ngi fi, yow lépp li ngay janool mu ngi fi. Waaye lu tax nga ne dara new fi ku dul Yàlla te gisoo ko? Kon yaa ngi seede loo xam ne wóoru la. Kon sëriñ yi seen mission ci kaw suuf mooy lan? Jël jaam yi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Ci leer lu ñuy seede nag dana nekk dëgg. Loolay mission sëriñ ci kaw suuf, xam la jaam yi Yàlla. Barki borom daaru, du leneen lu dul lool. Ndax tey bu ñu xoolee rek tey àdduna, lu ci dul woon gis rek Jamono jii moom la ñuy gis, nit ñi seen xol yi lëndëm na, nit ñi soxor nañ, nit ñi amatuñu yërmande, nit ñi dem nañ ba dañoo nduroog sax ak mala, ndax jëfi mala la nit ñi di def tey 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 jamono ji. Waa sëriñ yi bëri nañ fi torop, jàng Alxuraan bi bëri na fi torop, jàkk yi bëri fi torop. Waa lu tax bon di fi gën a bëri, iñaan di fi gën a bëri, siisante di fi gën a bëri? Ndax tey boo defaree lu baax, mais lu bon dafa war a wàññeeku. Mais lu tax lu baax di am ba pare lu bon di ko gën a doublé? Kon nit ñi ndax fi ñu war a teg seen tànk ñu ngi fa? Déedéet. Buñ fa nekkoon barki borom daal non jamono gën a neex nii. Cheikh Moussa nee na bu ma ñëpp nanguloon moo soppi géej gi lem, soppi suuf si mburaake, ndax ñëppay bëggante saafante. Ndax su ma gisee ci yow li nga gis ci man, non siisante du am, soxorante du am. Kon sëriñ si seen mission mooy lan? Xamal jaam yi seen borom.
Mbokk ci Yàlla, mbokk ci Islam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci baatu laa ilaha illa Allah. Di jiital nuyu beeg siyaar bi ci kilifa jotaay bi nga xam ne moom lañ dalal léegi, di Cheikh Souleymane Niang, ñu gën ko xamee ci Sang Niang. Ñu ngi koy dalal jàmm, di ko wax ne mu dal jàmm bu baax a baax ci bërëbam di Kër Massar, ndax nekk na bërëb ba nga xam ne bërëb bu ràññeeku la ci yoonu Islam. Kon ñu ngi koy dalal jàmm bu baax a baax. Du nuyu waa gox bi, waa koñ bi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci tey, di waa Unité 6. Ñoo ngi nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu suñu dëkkandoo yi nga xam ne suba ba tey dañoo yaatal ci jàmm, ubbi ñu seen kër yi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant te di jégalu bu baax a baax a baax, ndax xam ne organiser lu mel ni yombul, ndax dina am coow. Kon ñoo ngi leen ci jégalu bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu chef de quartier bi, di nuyu imaamu gox bi bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Naka noonu ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu fekk si Yàlla te dooleel ñu te Yàlla rek tax. Sang bi nee na mu ngi nuyu ñëpp, képp ka nga xam ne teew nga si bis bi te dooleel ko te Yàlla rek tax, te mu nekk bisu cosaan, nee na mu la siy nuyu bu baax a baax. Ndax cant gi cant cosaan la, muy cantu xare Badar. Nga xam ne buñ ko waxee ku nekk te nga fekkee woon cant bi, nga teewaat fi tey gis cant bi demee nii, sa yaram dina daw lool wala sa xel sori, nga xam ne dëgg rek ay dëgg. Ndax lii bañ koy soog a tàmbali benn baas la woon, Mbooloo bi bariwul woon, waaye tey dëgg gu mu nekk dëgg moo tax mu dox ba àgg fii, ba Yàlla cëralee ñu waat ñu mën a taxawaat bés bii di si rendre hommage kii di Baye Ndaw nga xam ne fekkee na ko woon. Kon ñu ngi koy sant moom tamit, di sant waa këram bu baax a baax.
Nuuru Jalal dellu ko may nuuru Jamal, mu boole ko siru Kamal. Leeram gi gaar na xarnu bee, leeram gi ñu texte xaan, suñu xel dem ba mbuudaay, ñu naan ci ndox mi coroxaan di busu gaay xarnu bee.
Booloon la ñaan ngir Yàlla naatal xarnu bi. Ba la ilaha illallah, ba la ilaha illallah, ba la ilaha illallah, ya la ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit ñi, mbokki Kër Massar, mbokki Kër Massar unité 6, ñu ngi ndokkeel Yàlla ci yéen, ci ay góor ak i ay jigéen ak i mag ak i ndaw. De ci jiital nuyoo boobu nag chef de quartier bi nga xam ne Yàlla moo ko dénk loolu. De ci jiital it ki nga xam ne mooy imam bi, nga xam ne moom it Yàlla moo ko dénk loolu ci wàllu diine ji. Di ndokkeel mbooleem koo xam ne Yàlla def na nga nekk ci dëkk bi de, nekk ci koñ bi de, muy mag muy ndaw, ñu ngi ndokkeel Yàlla ci yéen, njaaramal leen, sant leen, wax leen lii moo neex Yàlla. Yàlla lu ko neex rek moom mooy am. Gannaaw loolu it, jeetaayu tey dama koy ubbi rek. 81 laa njëkk a dugg fii, waaye ñuy xalaat jëm ji nag fan la nekk ci àdduna, ñu ne suñ ko jotee Masamba dafa jàmbaar, suñ ko joxee rek jeex.
Allahu akbar.
Boobu mu ngi Côte d'Ivoire, Yàlla ati mu ñëw rek dégg ko rek ni mu am wax, ma ànd ak moom ba ci Cheikh Moussa. Diir bi Cheikh Moussa nekk mosuma jëlal njëbbal, dama ko yóbbu ci moom, waaye muy ku baax suy agsi rek mu ne ma jox naa la ko Souleymane, lépp lu war ci moom demal def ko ci moom, may naa la ndigal. Boo tax lii may def ndigalam laa jël. Kii ànd ak man ba ci kii toogal moom paa bi, ma waxtaanal ko ci maarif, waxtaanal ko ci maarif, mu ne ma lii lay ut ci Sëñ Tuubaa bi, man àgg ci Yàlla lay ut ci Sëñ Tuubaa bi. Jébbalu naa ci yoonu murid nangami at, maa ngi nii toog, waaye àgg ci Yàlla bii tey la gën a dugg ci sama nopp. Daanaa daan dégg àgg ci Yàlla sax, waaye ku la ko mën a jox ki lay nettali, suñ la waxee ka ko yor, boo dee waaw xam-xam boobu fu ñu lay jëlee, dañ lay wax ne kooku dee na, mu ngi ci biir bàmmeel, ak ki nekk ci biir bàmmeel ni mu lay joxee xam-xam. Àgg ci Yàlla Alaaji Maalik ko yor, ak àgg ci Yàlla Sëñ Tuubaa ko yor, àgg ci Yàlla Sëñ Fallu moo ko fi yoroon. Mënuma àgg ci Yàlla Baay su ko fi yoroon, àgg ci Yàlla Alaaji Maalik ko fi yoroon. Ah, su lay ñaan loolu la ma wax, mënuma su lay ñaan. Ah, ñun nag kon suñ bëggee àgg ci Yàlla tey te Sëñ Tuubaa lañ topp wala Alaaji Maalik lañ topp, nan la ñuy àggee ci Yàlla? Te ku àggu ci Yàlla doo am tawhid. Waaye ni ñuy def ba Yàlla nangul ñu, nga ne am na ko, mën nga koo def ci nit. Ma ne ko jëlee naa ko ci ku ko jëlee ci Sëñ Tuubaa indi jox ma ko. Sëñ Tuubaa yonent bi ko ko jox, mu jox ko Cheikh Moussa Sy, Cheikh Moussa Sy jox ma ko, jox na ma ci ndigal, ku nangu ma def ko ci yow. Mu ne ma loolu nga wax, ma ne ko loolu laa wax. Mu ne ma kon xam-xam bi danañ ko am. Ñu ne dañu Sëñ Tuubaa ko yor te Sëñ Tuubaa nekkatu fi.
Sëñ Fallu ko yoroon te nekkatu fi, Alaaji Maalik ko yoroon te nekkatu fi. Ñu ngi ko bëgg lool, waaye nee nañ ñi ko yoroon jeex nañ. Ma ne ko ñu ko wax dañ juum. Sëñ Tuubaa professeur la woon ci Yàlla, ci école Yàlla la ko Yàlla tegoon muy jàngale ci école. Mas ngaa gis professeur boo xam ne jàngale na lam jàngale, mu dem jàngal ko ay élèves, ñu ne xam-xamam jeex na ci njàngale mu rafet bi Sëñ Tuubaa jàngale. Ma ne ko xam-xam baa ngi fi, dajee ku la ko jox ak ku la ko joxut moo am, waaye mu ngi fi. Mu ne ma kenn doyatuma ci, yaa ma ci doy, jox ma ko. Ma jox ko ko, ñu ne nekkatul murit. Waaye loolu dal na ku nekk, du njuumte ci nit ñi, dañ xamut li mu doon. Yéen waa koñ bi, loolu du njuumte ci yéen. Yéen waa dëkk yi, loolu du njuumte ci yéen. Ku ñu indil loo xamut te liy kifaate bari, da ngay jàpp ne lii luy kifaate la. Waaye xam nga li doy résultat bi moo doy. Fexeel, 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 fexeel ba buñ ne lii dafa bon, lii dafa bon, lii dafa bon, lii dafa bon, fexeel bu yow bul def lu bon. Soo defut lu bon, di dox lu baax, di wax lu baax, su yàggee ñëpp xam ne lii bonut, lu baax la. Su fekkoon dañ ne dafa bon, ngay def lu bon, ah, lu bon rek lay def. Ñi nag dañ daan wax dafa bon, te mu leer ma ne li Cheikh Moussa joxe bonut, Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa yonent bi la joxe, te yonent bi Yàlla la joxe, loolu moom amu ci. Waaye nag liñ yor nii la bindoo, ku ko laal ñu laal la. Li mu yor nii la bindoo de, ku ko laal rek ñu laal la. Waaye nag looloy escalier bi muy yéegee dem ci kaw. Islam ay doomam ñooy ay noonam, islam ay doomam ñooy ay noonam. Fu mu feeñ rek doom yooyu ñoo koy jàpp, ñoo koy jublu, te dara du dara, pexem seytaan rek. Loo xam ne bi mu feeñee ci yonent bi nii la bindoo woon, bi mu feeñee ci Sëñ Tuubaa dafa doon, dañ doon wax Sëñ Tuubaa dafa dof, dafa dof. Yonent bi dafa wax ko, yonent bi ne dafa dof. Fu mujj? Yàlla seen yonent boobu dof, yéen ñii yéen a dof. Mujj ba ñëpp xam ne yonent bi dofut, mujj ba ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa dofut, mujj ba ñëpp xam ne Alaaji Maalik dofut, li mu yor mooy dëgg. Kii man xaw ma lu ko nit di sikkee, koo xam ne nee na li ma yor Alaaji Maalik moom la yoroon, Sëriñ Tuubaa moom la yoroon, Abdou Xaadir Jilaani loolu la yoroon, Isa mi nekk chrétien, Isa ibnu Mariam, Cheikh Moussa nee na lii la yoroon, te Alxuraan ko njëkk a dëggal. Bu ngeen dee gëm, gëm leen yonent yëpp, bu leen weddi benn yonent. Kon yonent Yàlla Isa Yàlla boole na ko ci. Alxuraan feeñal ko mu feeñ tàng, mu ne Isa lii la yoroon, Daawuda lii la yoroon, Mariama sax lii la yoroon, di yaa yonent Yàlla Isa. Loola nag ñu yoroon, Sëñ Tuubaa yor ko, Imaamu Laay yor ko, Cheikh Ahmed Tidiane yor ko, Yàlla jox na ma ko. Xanaa kay kii su doon foofu fekkoon dafa parti woon ne li ma Yàlla jox Cheikh Ahmed Tidiane yoru ko, Sëñ Tuubaa yoru ko, Imaamu Laay yoru ko, yonent Yàlla Muhammad yoru ko, diw yoru ko, xanaa kay bu ñuy xarab ñu xarab ko, ñu door a wax ne dafa parti. Waaye bu ñu Cheikh Tidiane lii la yor, nga yaakaar Cheikh Tidiane, kooku war nga koo naw ngir Cheikh Tidiane mi mu wax ne lii la, lii ngir Cheikh Tidiane mi mu dëggalal. Ki ne Alaaji Maalik lii la yor, su fekkee Alaaji Maalik nga yaakaar, waroon nga koo dëggalal. Ki ne Cheikh Abdou Khadre Jilani lii la yor, Sëñ Tuubaa lii la yor, yonent bi lii la yor, nga yaakaar ne yonent bi, waroon nga koo dëggalal ne ko li yonent bi yor lan la? Loolu nga waroon a wax. Li yonent bi yoroon lan la? Mu tegtal la ko nga xam. Soxna Ndeye Khady mii moom it ñuy dem di dem di dem di dem bu yàgg, doom ji soobu Moustapha di waxtaan mu ne ko: yaay, mbir mi maa ngi koy gis ci jën bi, maa ngi koy gis nii ci oto bi, maa ngi koy gis nii ci sa néeg bi. Bu ne Moustapha, yow de nga dof loo. Ñu ne ko sett bi la daj, sett bi, sett bi, boo may sett bi. Wala sett lañ ma tuddee. Wallaay sett la. Waaye kuy setal nit ci bokkaale Yàlla ba mu set ca wecc, ba dootoo am ku dul Yàlla. Set laa de, waaye kuy setal nit ci bokkaale ba dootoo xam ku dul Yàlla. Ma jox ko ko, muy ku ñaw, muy ku xëy, muy ku jàmbaar. Sama doom, bala maa ñëw ci yow, jëmm ji lii ñu feddali nii tey, kaalam ci ko. Léegi biñ déparé Mbir mi da dem rek, da dem rek. Ñu ne nag Ndeye Khadim ki mu fi indi nii, moom itam ba mu ñëwee rek nuyu ma rek ne damaa bëgg mbir mi rek, ba mu agsee rek laa ko ubbil mbir mi jox ko. Te mbir mi nag ku ne mu ngi ci yow de. Xam ngeen li Alquran wax, wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, mbir mi seet leen ko ci seen bopp la Alquran wax. Moo tax bi ma waajur, waaw, yéen li ngeen di wane ci asamaan la wala ci suuf wala ci garab wala bopp jinne bu mag? Ma ne ko déedéet, loolu la ëpp bopp jinne. Du nit moo ëpp lépp gannaaw Yàlla? Ma ne ko loolu moo ëpp jinne, te loolaa gën jinne, loolaa raw jinne. Mu ne ma ah, ma ne ko du nit a gën lépp. Yàlla gis na boppam, gis na jinne yi, gis na lépp, te waxu jinne mooy suma kuute. Yaa Daawuda inni ja'alnaaka xalifatan fil ard, def naa nit mu nekk suma kuute ci kaw suuf. Nit rek la ko waxul ko jinne. Kon nit moo ëpp doole lépp gannaaw Yàlla, nit moo ëpp lépp. Kon li ma ko wax tontu bu leer. Mu ne ma woon mbir mi niñ koy gisee, nan lañ koy gisee? Ma ne de taxawal ma wax la. Yàlla nee na da nga koy seet ci sa bopp. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, seet leen mbir mi ci seen bopp la nekk. Waaye soo ko waxee dof nag, fu ne lay gëstu ci boppam. Loolu jëmm la, bokkul ak nit. Loolu jëmm la, bokkul ak nit. Nit ngay xam-xam Yàlla, soo xamul nit doo xam Yàlla mukk. Moo tax Alquran ne seet leen ko ci seen bopp, ci yéen la nekk. Soxna Ndeye Khadim mii, keroog ba mu ñëwee ne ma damay jébbalu rek laa ko gis bu fees dal. Mu ne ah, ndeke lu ma xool Allah lay gis. Gaa yi nag, daayira bi nag boobu góor ñi ñëpp dugg nañ nag. Ñu jox ko benn micro rek mu taxaw, mu jóg taxaw. Mu ne leen maa ngi koy gis nii ci suma bopp, waaye maa ngi koy gis nii ci yéen. Ah, qulil haqqa walaw kaana murran. Maa ngi koy gis ci suma bopp, maa ngi koy gis nii ci yéen. Gis nga lii sangi ñaan di wax dëgg bu wér péng la. Coow la jóg nag, coow la jóg rek. Kon nag li moo tax ngay dugg jàkk, mooy tax ngay aji Màkka, moo tax ngay jàng Alxuraan, foo mën a nekk, baat boobu moo tax nga di ko def. Baat boobu laa leen indil ca darajay borom daara, mu jëlee ko ca darajay Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim jëlee ko ca darajay Yonent Yàlla Muhammad. La gis leen ñoom ma dimbale leen, loolu amul kersa. Lu ngeen xamut nag xamu leen ko. Nit lu mu xamut xamu ko, lu mu xamut du ko bëgg ba ba koy xam. Loolu rek la nag, waaye amul leneen. Lii rek la nag, waaye amul leneen. Cheikh Amadou Mbengue, maa ngi sant Yàlla bu baax ci yow. Lii Serigne Touba waxoon Cheikh Rafal rek, rakkam bu baax daf ko nuyu. Mu ne ko kooku def ni moom wala moom suma moom la wala kan la? Mu ne ko Mbàkke sama moom, Mbàkke sama moom. Mu ne ko ana Ibra Fall, ana Ibra Fall? Mu mer, yàgg na fi de. Mu mere ko, mu ne ko, mu ne teg tontootu ko. Mu ne lu mu nekk? Mu ne ko ah, damaa xam ne sama sëñ Modou Moustapha sa moom a nga fa, sëñ Fallou sa moom a nga fa, tudd ko ay doomam. Sëñ Tuubaa ne ko gën moom itam jox ko gannaaw. Ba ci kanam mu ne ko yow ku la joxoon bagaanu xiir nooy noo koy def? Bagaanu xiir nooy def? Mooy pep pep. Ku la joxoon paanu pep nooy def? Mu ne ko Mbàkke dama koy wol laax ko jox ko dongo yi ñu def. Sëñ Tuubaa ne ko su ne ko Ibra Fall du def loolu. Ndax ne lu baax la. Mu ne ko gën ne ko su ne ko Ibra Fall du def loolu. Bagaanu xiir googu day ruuj njoox, jiw ko, bay ko bitam am ci ay xala xala muy dugub yi rëy yooyu, def ko ay sàq, def ci loolee nga wax, dese ci nag jiw. Jiw su demee ci mbàq, su demee ci mbàq dootul sekki. Waaye yow sa jiw defoo ko ci mbàq. Man ku ma seexal demal da nga am barke. Man ku ma seexal demal da nga am barke. Ku ma seexal demal da nga am barke. Maa leen ko wax. Su ngeen amul ngor nag, man ku am ngor la. Ku ma seexal demal da nga am barke. Maa ngi dégg lu nekk, waaye loolu faale ma ko, tontu ma ko. Cheikh Moussa Cissé ooteem bii lim ci waroon sonn maa ko ci sonnal. Kuñ teg ci oote bii te saagoo, dooroo, tuxoo yàmba, defoo dara lu bon, ñu tëj la, jëmm ji rek la, tëj la rek ngir laa ilaaha illallah, jëmm ji rek kii doy na ci seen. Tëj la rek, dara xewut, nañ tëjee woon Sëñ Tuubaa, mu wóor la ne bàkkaarul, deful lu bon, deful dara, jëmm ji rek dañ ko def ci oote bi. Kon su ngeen ma xewee, xamu leen Yàlla xamal na ma li ma xamal ba noppi. Oote bii, oote bii, oote bii, oote bii, jàpp leen ca kanam la jëm. Loolu la ñu daan wax. Barki dem dama ko déglu ba yàgg, suma xol fees dell. Seen oote bii amul fu mu yem, ca kanam la jëm. Seen oote bii amul fu mu yem, ca kanam la jëm. Mbooleem daje bu ñu wax ci daje bu nekk daje ci koñ bii, daje bii dina ko ëpp loolu, dina ko raw, dina ko tiim. Yéen nag yéen a ko moom, yéen waa unité 6. Waaye jullit ñi dañuy wax jullit lañ, waaye seen jullit daanaka wérut. Kuy wax laa ilaha illallah nga jéppi ko ne doo ca dem, tere sa waa kër ne duñ ca dem. Te lii bàkkaar bu ñëwee ci koñ bi ñu bàyyi ñëpp ñu ñëw fuural suñ ko taxawaloon fii, kan mooy des? Góor ak jigéen ñëpp dañu ci fuural. Te kat Sëñ Tuubaa lañ yaakaar lañ wax de, Alaaji Maalik lañ yaakaar de, Imaamu Laay lañ yaakaar de, Yonent Yàlla Iisaa lañ yaakaar de, Muhammad lañ yaakaar de. Waaw, laa ilaha illallah ñu jox ko gannaaw, fuural nekk ci koñ bi, ñu bàyyi xale yépp ñu ñëw ci koñ bi. Te képp ku jur doom muy fo de caaxaan, nga xam ko, jajoo ko, waxoo ko dara, bakkaar bu mu def am nga ca bakkaar ngir meññ bi nga ko meññ. Ku am doom jubal ko mu xam Yàlla de dund Yàlla, tiyaabu ba mu am, am nga ca tiyaabu ba. Yàlla at na sàmmkat ngeen ci seen njaboot. Yàlla at na fi ngeen leen war a sàmm mënu leen ko, Yàlla jox na ma sàmm gi ci daraja Cheikh Moussa, ma ñëw sàmmal leen ko. Kooku amul lu dul jërëjëf. Ana sëñ Jibi?
Jibi, Jibi Kamal.
Sëñ Jibi Kamal. Ah, sëñ Lamine.
Baye Jibi wuyul.
Sëñ Lamine Niass. Sëñ Lamine laa ko tuddee. Ah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaay borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah, illallah.
Samadu Rahmanu al-mu'minu al-muhayminu al-manaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa sox ilal ahdaay kula daay. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ci jiital sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane, te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, matal yéeneem ci zaahir ak ci baatin ci toolu Cheikh Moussa bii, te mooy toolu Serigne Touba, di toolu yonent bi muy lislaam. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi fi jot a rotal, buñ ci yemoon doy na sëkk, am na solo lool, macha Allah, ni mu ko baaxoo defee. Di nuyu Cheikh Mandoumbe moom mi nga xam ne bis bi ci moom la jaare, muy ku baax, wax dëgg Yàlla, koo xam ne daanaka fay si bor mën naa ne moo ñu fi indi, ndax ni ko Cheikh Moussa waxee woon ne leb leb le fay fayee ko rek a fi ne. Dafay jaadu bu góor Yàlla wootee mu gis ay mbokkam, daanaka looloo sabab ñëw gi. Kàddu gi ñu fi jël teraanga la rek te ndigalal sëriñ bi la, moo tax ñu ciy barkeelu. Di siyaare bu baax sama tooma bi bàyyi ji bi, kàddu yi nga ubbee am na solo lool, rafet na, macha Allah. Su ko defee dañuy barkeelu rek ci fi nga xam ne fi la sang bi daaneelee tey, ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko doon teewlu, yal na Yàlla def ñu dégg kàddu gi, ndax kàddu gu jóg def ab diir, ndax waxtaan wi gàttul, def na diir, waaye boo ko toppee ba mu jeex, lenn loo ciy joxoñ ne lii njariñal boppam la doo ko gis. Loolu ci kàddu yi gën a tumuranke ci sama suñ jamono biñ toll la bokk. Kuy wax te Yàlla képp tax muy wax, nga xam ne kàddu gi njëlbéen gi ba ci jeexital gi amul lenn lu ciy dégg luy njariñal boppam, loolu tumurànke la. Li ci ëpp kàddu bu jibee rek, boo ko seetantalee dëgg, da ngay xam ne waa ji mbaal la yor rek, am ku mu koy këpp, bëgg koo jariñoo te du ko jariñ. Waaye fexeel xam sa borom bu wér, mën a jaamu sa borom bu wér ba doo ko bokkaale dara.
Ba bàmmeel doo fa daje génn tiitaange, yowmal xiyaam gën jëmit doo fa daje génn tiitaange. Te lenn képp koy maye mooy xam sa borom, di ko jaamu te bañ ko bokkale dara. Kàddu gi, njëlbeen gi ba ci jeexital gi, lépp li képp lay tegtale. Te kooku lañu suñu borom dégluloo. Ki ngay déglu mooy ki nga xam ne kàddoom daf lay delloo ci Yàlla, parce que nopp yi nga dégloo daa am ko la ko jox. Lim ci bëggoon mooy nga déglu ci kàddu yu mel noonu, jox lay bët ngir nga yéemu ci moom te di ko ca xool, di ko ca gis. Lii nag ko xamul Yàlla mënoo ko xam. Yàllaay tax loo xool gis ci suñu borom. Xam Yàllaay tax loo déglu dégg ci Yàlla. Xam Yàllaay tax loo mos mu saf la Yàlla. Te nii la suñu borom bëggee woon ñu jaamoo ko. Lii nag su mënta nekk rek ñu dogal lay tool, waxtu sàngam xëyal, waxtu sàngam wàccal. Shariatu lii ko tax a jóg. Waaye li Yàlla soxla ci jaam mooy léppam mu jébbal ko boromam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ilaa la wax, damaa sàkk nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon boo sëlmalee foo jëm? Moo tax Cheikh Moussa mooy ki dégg lu di ak Baye Fall, da koo dégg. Benn waay bi mu tuddee Baye Fall ci kanamam, dana ko bu ci sori ndax soriwuñ la. Mu ne ko Baye Fall nga. Cheikh Moussa ne ko Baye Fall la. Mu ne ko kon doo julli? Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal. Baye Fall du ñàkk julli, ñàkk sëlmal la. Mooy li wér. Ku sëlmal foo jëm? Maam Cheikh Fall daan na wax ne su fekkee julli jokkoog Yàlla la, nee na boo sëlmalee fan nga jëm? Ku noppi ci Yàlla ci koo jëm? Noppi ci Yàlla daa araam. Nan ngay def ba doo noppi ci moom? Sa lépp mu moom ko, biir ak biti, dellu ci moom, jeex ci moom, ba sa bopp réer la ci biir Yàlla. Boo jëfee da nga xam ne doo ca dara, boo waxee da nga xam ne doo ca dara. Lépp moom la suñu borom subhanahu wa taala. Lii ko xamul Yàlla mënoo koo dund. Dangay faral di wax ne ku réeree Yàlla, baax baax lu képp ngay man baax baax lu. Waaye kañ ngay xam ne baaxoo woon, da nga doon baax baax lu, bés boo demee ba Yàlla defal la tawfiix ba nga gindeeku ci Yàlla. Xam nga jëf ju baax boo jàppee ne yaa ko def, lam lay yóbbee mooy xeeb keneen, naw sa bopp. Jëf ju baax jooju baax na? Baaxul, parce que moo la yóbbee nga naw sa bopp ba xeeb keneen, te xeeb keneen ci mbot la bokk. Waaye def lu baax mu leeral lu baax li doo ca dara, ba du la jural nga di ci xeeb kenn wala di ci naw sa bopp. Loolee àgg ci Yàlla képp ku mën a def ci jaam, te ku àggul ci Yàlla mënoo ko. Boo fanaanee naafila, xeeb ki fanaanee nelaw. Boo fanaanee tudd Yàlla, xeeb ki fanaanee nelaw. Boo mënee jàngal Alxuraan, maxaarijul xuruuf sax am na ñu koy seetlu ba xam ni mu waxee araf yi jub na, parce que yow Yàlla defal na la tawfeex nga mën ko. Ku ko mënul nga xeeb ko. Da ngay gis sa bopp di boo gisee sa bopp Yàlla réer la. Te ku xamut Yàlla, yegg ci Yàlla bu wér, di ko gis ci lépp lu mën a doon, faw faw mënoo mucc ci gis sa bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la la jëm. Wax na dëgg, te la mën a ko yóbbee gis sa bopp, la moo lay musal ci gis sa bopp nag, gis Yàlla rek. Moo tax gis Yàlla gi lañ déggul, lañ déggul. Jàpp nañ ne benn waay la rek booy am fooy fekk ci barab, te Yàlla nag wax dëgg Yàlla moo sàkk barab. Ki sàkk barab bu koy barab di xajoo jarta la. Bu fekkee dafa am barab bu suñ borom nekk ñu di ko fa fekk, ba mu ko sàkkagul nag, kon fu mu nekkoon? Xel nangu na lii. Moo tax arifiya dañ ne màkkaan boo gis Yàllaay ki ko amal, mu ko windul màkkaan. Ki amal màkkaan yi, kooku màkkaan mënu koo peeg, moo baraboo barab yi. Moo tax bu ñu ci xasee ba gindi rek, loo xoolee rek gis ko ci. Moo tax ki lay diingat sax ci sa gis Yàlla gi, bu ko neexee ak bu ko naqaree, boo ko xoolee gis Yàlla. Sang bi wax na ko sànq, dugg ci néeg diir bu gàtt, génn ne yéen ñi may xool, li ma sang bi woon maa ngi koy gis ci yéen. Ba koy Yàlla te ci boppam noonu la koy gisee ci boppam. Moo tax boo waxee lu ñaaw du la gis, dafay jàpp ne Yàllaa koy nattu rek, xool pas-pasam ba xam. Dangay faral di wax ne dongo tarbiya bi la wax ne ñi ngi may sonal di ma fitnaal, waaye xàmmee naa leen, gindeeku na di. Ñi ngi may sonal ak a fitnaal, waaye ki ma koy def xàmmee naa ko biir. Dafay xam ne jëflanteetul kenn kenn ku dul boromam. Lii lañ wut tarixa yi. Kum neex nag jàppal ne julli doy na ma, koor doy na ma, des na ci yow rek. Waaye ndax doy na? Bu fekkoon jullee koor dafa doy, lu ñuy wuti ci tarixa yi jarta laaj. Bu fekkee da nga ne jullee koor doy na ma, tey nee nga tijaan laa wala murit laa, li nga wax wérul, parce que benn tarixa boo xam ne dafa sosu ci jullee koor amul, taxu koo jóg. Moo tax sëriñu tarixa bu la fa bëgg a delloo rek, boo yeboo xam ne amugoo sëriñ, taxul ngeen ànd. Sëriñ daara te mooy cheikhu taalim, mooy ki nga xam ne boo bëggee xam araf moom ngay seeti.
Moo lay xamal nu ñuy julleek nu ñuy woree, farata ak sunna. Kooku looloo ko tax a jóg, te ñoom wàcc nañ, parce que taalibe yi ñu leen jox def nañ ko ci ñoom. Sëriñu tarixa bi nga xam ne nag seqoo leen araf, seqoo leen jullee koor, kooku la ñuy laaj ba xam wàcc na am déet. La la koy tax a wàcc mooy bu la yóbboo ci Yàlla, daal di jóg sa digganteeg sa borom. Looluy mbir mi. Ki nga xam ne dafa làq Yàlla samp boppam du waaja. Ki la yóbbu ci Yàlla ba noppi ne la mana du waaja. Waaja pire da lay delloo ci Yàlla ba nga àgg ci Yàlla, mu bokk la xamal ne ay jaami Yàlla ni war a wut sax ngërëmal suñu borom. Cheikh Moussa ngi lenn képp laa seq ak yéen, mooy xamal leen Yàlla, xamal leen ni ñu koy jaamu, bu ëllëgee Yàlla bokk ñu fay. Kàddu gi dafa ànd ak maanu, kàddu gi dafa ànd ak baax, ak fexe ba nga naw sa bopp yow, xam ne lépp loo am ci Yàlla yaa ko mën a may sa bopp, bokkul ak ki lay yaafus loo. Jaamu Yàlla man la war, xam Yàlla man la war, mbaax man la war. Boo ëllëgee lu ma nga am ca dafa wóor. Fi mu jaar bay am dara ci Yàlla la la war a woon, nga jaar fa am ni moom li moo war a am di. Damay faral di wax ne koo naw ci Yàlla, jumtukaay yim jëfandikoo ba nga naw ko ci Yàlla, yaa ngi jumtukaay ya. Xel la ak xol ak i cër, ni ko ko Yàlla joxee ba mu jëfandikoo jumtukaay yooyu leen ba Yàlla baaxe ko ba nga naw ko biir ak biti, jumtukaay yaa ngi ci yow. Yàlla may na la xel, mel la xol, jëm ak ruur nga fa. Lépp loo xam ne am na ko moom am nga ko. Lim la sutee mooy xam-xam. Xam-xam lañ dul judduwaale, waaye xel di ko indaale, ruuxu fi nga koy fekk, jëmm ji noona, jumtukaay yaa ngoog di. Kon boo génnee kër gi, xam-xam nga wuti. Dafa bu ñuy jàng, buñ dul jàng, bi ñuy jàngee fekk ci téere yi mu am fu mu yem, waaye ku ne xam na ne Yàlla xajul ci téere nag. Moo tax ñu ne la maam Cheikh Ibra Fall bi mu wut sëriñ, ubbi téere, mu ne la li may wut moom nekkul ci yow, parce que fi ñu koy seet newu fa, te moo la ko fa njëkk a seet. Xam Yàlla nga ne téere xaju ci. Moo tax benn woykat wax ne ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Loolu xam-xamu téere. Ku Sëñ Tuubaa jàngal, képp ku ñëwul siyaare Sëñ Tuubaa, bu dajeek yow nga jàngal ko. Téere yi ñi ko jàng te ñëwuñ ci Sëñ Tuubaa bari nañ, waaye xam Yàlla ak àgg ci Yàlla ci sëriñ bu mat sëriñ nga koy jëlee. Kooku foo dajeek borom jàng da nga ko dolli bu dee ko woyof, parce que bu jàngee boo ne ko firil rek nga indil ko déggin woo xam ne amu ko. Waaye na unal maa on Cheikh Moussa laaj na ko ay fóote, waaye luñ koy wooye njëfandu rek, njëfandu, njëfandu, njëfandu. C'est ça. Mu ne ñàkk dégg la. Mu ne sa jëmm jaa ngi nii fees dell ak njëfandu. Njëfandu yi Yàlla dafa bëggoon nga delloo ko ci moom. Moom la wax ne bu leen ko aaye, nañ dellu ci Yàlla mi la ko jox. Tànk beeg loxo beeg cër yi ba mu jeex, dañ war a dellu ci Yàlla, seen lépp dëppoog lu seen borom gërëm ci biir ak ci biti. Lii nag ku defarul xol, cër yi mënuñu ko. Moo tax aarif ya piir bi gars yi njëkkante satala bi ngir jàpp, ñoom seen xol lañ defari ji, wutu sëriñ bu mat sëriñ mu defaral leen seen xol, parce que xol mooy buuru cër yi. Boo raggee cër yi te xol bi ragguwul, cër yi danañ jóg. Moo tax da ngay jàpp du tee loxoy sàcc, da nga raxas kanam te du tee bët di xool lu araam. Boo gisoon Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, loo xool loo cee gis Yàlla kese biir ak biti muy yiw di. Iza raayta Allahu fi kulli failan raayta jami al kainati malaha. Benn aarif bi laa dafa wax ne boo dee gis Yàlla ci mbooleem mbindeef yi, ku ñaaw du fi ne. Te dëgg la. Boo rombee tailleur bu wekk ay tise ñëw ba jàpp ne rafet na, nga romb di saboté tisi yi, yow koy saboté tisi yi niñ mel dañ ciy dara, ki ñaw ngay saboté di. Moo tax ñu bëri weddi nañ Yàlla te yëguñu ko. La leen ko yóbbee mooy réere Yàlla rek. Loo fi ñaawal, loo fi gërëmul, dara yóbbewul ko dul réere Yàlla. Daraa fi ñaaw, lépp a baax, lu ci ne teg ko place am, loolu am solo. Te loolu la la cay dimbali mooy xam sa borom bu wér. Moo tax ma ne sëriñ daara yi lañ leen toppee def nañ ko ci xale yi, waaye sëriñu tariqa yi nag ana lan lañ ñu wooye? Te ñoom ñëpp koo ci dem ci mbindam leeral na ne tariqatu la ko tax a jóg mooy àggale jaam bi ci boromam képp nag. Boo demee ci fàkkatu tulaab, Sëriñ Xaaji Malik nee na fa turqu kulluhum ila rahmani musilatul maslakatul yaa jaani. Fàkkatu tulaab, Sëriñ Xaaji Malik moo ko bind ni ko Sëñ Tuubaa wóoyee ci Masalik, te sang bi wax ko sànq: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qat'an ala sawaabi. Sëñ Tuubaa dane wird woo mën a jàpp, fa mu jëm ak yow mooy ca xadara suñ borom ba subhanahu wa taala. Moo xam ci Abdul Qadir Jilaani la, moo xam ci Cheikh Ahmed Tidiane la, wala kum mën a doon ci xutbu zamaan yi, fa mu lay cëppee mooy ci pays suñ borom. Léegi nga ne jël naa wird, wala Tijaan laa wala murit laa, te yow pays bi Yàlla ba moom xeeñut la, yëgoo ko, xamoo ko.
Kon loo jàpp yow? Li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan mooy lu Seydi Hadji Malick waxaat ci Fàkkat Tulaab ne fa turqu, turqu mooy tariqa yi, kulluhum mbooleem seen ila Rahman. Kan mooy Rahman? Du Yàlla. Yow nga ne sóobu naa ci tariqa bi te mënumaa àgg ci Rahman. Xoolal sa bopp wala nga xool fa nga sóobu rek. Xoolal sa bopp wala nga xool fa nga sóobu. Tuubaa laa jëm, dugg oto, gisoo jumaa ji wala départ. Am na ñoo xam ne xam nañ ne départ dañoo mënta wàcc rek, ndax ngor ak teraanga, ngor ak teraanga sang bi leeral na ko, dafa am foo koy sàmm. Te mat naa xool, man maa joxoñ ne defal naa la lii, jaar naa ak yow fii muy sa njariñ. Léegi yow looy joxoñ ne sëriñ bi jariñ na ma ko? Loxoy Kajoor day weesaloo, loxoy Kajoor day weesaloo. Dama lay jariñ nga jariñ ma. Maa tabax kër gi, maa jënd oto bi, maa takk soxna yi, maa cant cant gi, maa nangam nangam. Loolu yaa ko jariñ sëriñ bi. Gannaaw boo defee lii, lu sëriñ bi teg sa loxo yow? Te sëriñ bi li ko war dëgg-dëgg, bés bu ko tegee sa loxo yow mënoo fay naar ba xorom. Su ca waxoon na ko di nan la ñuy def ba fay naar ba xorom ba? Mu ne ko mënoo leen koo fay, xanaa yëg ne moo leen xorom rek. Ki la xamal Yàlla mën nga koo fay? Mën na koo fay. Xanaa métier sax ki la ko jàngal mën na koo fay. Métier rek, parce que moo leen may teraangay àddina. Ki la defar nag ba nga am teraangay àddina bu lay jariñ ak teraangay àllaaxira, jubóog sa borom, won ginnaaw àddina ak àllaaxira, ci amoo fayam. Am na ñoo xam ne won nañ ginnaaw àddina, waaye àllaaxiraay seen kiiraay. Ak ci Yàlla du caaxaan de. Xam-xam la boo xam ne am na ñoo xam ne buñ ko daan sàkku ji dañuy fase seeni soxla, tëj seeni kër, dugg àll bi, te wóoru leen ba xam danañ ko amul déet. Waaye yëg nañ ne am na, waaye fuñ koy jëlee. Te ku jàng Alxuraan gis lu la koy junj, ñàkk dañ kumpa la rek. Mais faral di wax ne kuy jàng di gëstu téere yi, Yàlla la Yàlla def ngay ku dañ kumpa. Boo dañee kumpa la dana la tax a ub téere bi, seeti téere ba piir, waaye Yàlla nga dañ kumpa. Boo jàngee Alxuraanul Karim te nga yëg ne lépp loo ci gis lu wér la, suñ borom ne la maa la gën a jege sa buumu xol, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Buum yi téye sa xol bi ba sa xol bi daanuwut, suñ borom nee na moo la ko gën a jege. Nga làmb dajoo ko, nga xool gisoo ko, nga déglu déggoo ko, war ngaa xam ne am na jàngoro bu la gaar, parce que li Yàlla wax dara du ko tuxal, dara du ko tuxal. Maa yakunu min najwa salaasati illa huwa raabihum, wala xamsan illa huwa saadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa maahum, wa huwa maakum aynama kuntum. Yàlla nee na ñett ñuy deeyaale maa leen ñeenteel, juróom yuy deeyaale maa leen juróom benneel. Lim bi bu ëppee lii wala mu yees ko, maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne. Léegi yow dajoo ko gisoo ko, war ngaa xam ne am na jàngoro bu fa ne. Damay faral di wax ne léeg-léeg jàngoro gaar la ba boo lekkee ceeb lam daan saf dootu ko saf. Lan moo ko waral? Jàngoro ji. Boo fajoo xam ne ceeb ma nga fam newoon, jógu fa. Bëri na yu waaye di wax la ko ko yóbbee mooy réere Yàlla rek. Yàlla kenn du ko xam, Yàlla kenn du ci àgg, yoon yu wirdu bokku ci, tudd Yàlla nangam nangam, liggéeyal sëñ bi rek, yëgal tàmbale ci sëñ yëm ci sëñ bi. Ay waxi ku réer la rek. Waaye ko xam biir dina xam ne sëriñ bi nekku fi, sëriñ si nekkuñu fi, Yàllaa fi ne. Coobare Yàlla képpay daw ci ñoom, doo naw kudul Yàlla. Du tee nag fam jaarale mbiram faaw nga sant ko gërëm ko. Kooku du am kiiraay. Dana ne jërëjëf sëriñ bi, sëriñ bi amoo morom, waaye daf koy teg ci xam-xam. Waaye boo nee jërëjëf sëñ bi ci loo xam ne alalu Yàlla la, réere Yàlla képp. Te tey bëri na kum dal li Yàlla yi def nga santee ko sëriñ bi, fu mu ci feeñ? Lekk ba suur rek ne sëñ bi amul morom. Sëñ bi fu mu feeñ ci li nga lekk ba suur? Fu mu ci feeñ? Kon xam ne li ngay santee sëriñ bi ak li ngay santee sa borom, xam Yàlla la ci dimbali. Te boo xamee dëgg-dëgg di nga xam ne li ngay santee sëriñ bi, sëriñ bi du wut ca dara, Yàlla kese la. Moo tax Cheikh Moussa ne li ma leen xamal, li ma leen xamal ba ci yàgg ne du ma leen ko xamal sax, Yàllaa leen ko xamal. Daa am lu muy bañ, parce que dégg-dégg dafa jafe ci ñu bari, te nitu Yàlla yi bëri nañu sànkoo seeni kàddu, li képp leen ko yóbbee. Dañuy wax dara bàkkee ko seen borom, te yow doo àgg ca bàkk ga nag, da ngay jàpp ne ñoom la, fekk duwuñ ca dara. Moo tax xam-xam la boo xam ne dafa mat a sàkku. Ku gëstu Alxuraan gis ko ci mu weex tàll, gis nga chiffre yi Yàlla jëfandikoo, lettre yi mu codé noonu, lam lay tekkale mooy baatin am na. Ubbi téere bi rek mooy la alif laam miim, nga ne wallahu a'lamu bi muraadihi. Yow di nga bind leetar def ci loo xam ne leer na la kam ko yónnee xamoo. Lii ku way dana ko def, te Yàlla ku gën a way neel xaw ma ko. Lam bëgg mooy gannaaw xamoo ko nga wuti ko, wuti xam-xam ba. Bañ a yaakaar ne boo jàngee téere bi jeexal ko rek tafsir ko ba mu jeex borom xam-xam a ngoog. Déedéet, ay waxi jàmbur nga jàng.
Waxi jàmbur nag lu mu baax baax baax, xam jàmbur, safonteeg jàmbur ba am ngërëmal jàmbur a ko gën. Loolu nag faaw nga tëj téere bi. Tëj téere bi la ñu bëri mënul. Moo tax benn waaye bi mu ne Maam Cheikh Fall damaa bëgg doon murid saadix, dana ko yow mënoo koo doon. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko murid saadix mi ngi tàmbalee ci bàyyi Yàlla. Mu ne ko waaru na di bàyyi Yàlla noo koy déggee? Neexut a dégg. Te ku bàyyi wut Yàlla mënoo wut Yàlla. Ba mu jommee dana ko Yàlla foo ko téye? Que sax bëri na ko ne am naa bàyyil Yàlla. Mu ne mukk, li nga wax daa rëy. Nga ne ko yow jàpp nga ko? Mu ne waaw. Nga ne ko foo ko téye? Waa ji ne tekk. Maam Cheikh Fall ne ko bàyyi koo xam ne xamoo foo ko téye, genn lor newu ci. Kasa da koy gindi. Jàpp nga ne jàpp nga Yàlla, foo ko jàpp xamoo ko. Mu ne koo jàpp te xamoo foo ko jàpp, bàyyi nga amul lor. Ne ko tee nga jàpp sëñ Bamba, boo jàppee ci sëñ Bamba mu yóbbu la ci dëgg dëgg Yàlla. Mooy li nga ngëm, li nga bëgg, sa pas-pas ak li ngay wutee Yàlla lépp ngay rikki ko ba set ca wecc, jébbal sa bopp ku mat sëriñ, moo lay wommat di la wommat ba ni la Yàlla ngi nii. Boo àggee ci Yàlla xam lim gërëm sax ca daje gërëmal Yàlla, jafewul. Waaye dafa am ñoo xam ne demuñu ba noppi te bëgguñu ko dem. Ñooñu mat nañoo xàmmee lool. Léeg-léeg nga jàpp ne sax moo la war a gindi, moo la war a teg ci yoon, mooy borom xam-xam bi, fekk ne demul te bëggul ku dem. Kon ñii dem duñ ko neex. Moo tax Cheikh Moussa ne li fekk dégguma coow li mooy waxtaanee woo leen ko. Xam-xam bi ku ko wax mu jur coow, parce que da ngay fekk nit ñi boof ci loo xam ne dara duwul ca dëgg, te xam-xam bi léppam dëgg la. Te am ñuy bañ dëgg nag. Kasa inna Allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'una min dunihi baatil. Yàlla mooy dëgg, lu dul Yàlla neen la. Wala fa koy wax. Kon ku jàpput Yàlla loo jàpp? Ku amul Yàlla loo am? Xamoo dara di te neex naa gis. Borom la bu waroon a goree ànd ak yow wuti ku leen defar biir ak biti. Cheikh Moussa lii képp la dekkal te ma nga ca nag. Ku ci sa cër ne di nga ko wuy si, ku ci sa cër nekkul Yàlla la ko nattoo. Ba mu nekkee Màkka noonu la woon, bi mu jaaree Touba noonu la woon, kon ci Cheikh Moussa ci daaru noonu képp lay demee. Ku ci sa cër ne nga wuy si, ku ci sa cër nekkul fay lay xam. Waaye sant nañ Yàlla biñ wuy si, Yàlla nañ ci Yàlla saxal suñ lépp, Yàlla dëppoog laa ilaha illallah, Yàlla doon suñ mujj kàddu ci darajay laa barke Cheikh Moussa. Yàlla yàggal fi sang yi lool te wéral leen, ndax bëri na kuy wax boo dégloo jàppale ku dajeeg Cheikh Moussa la, waaye ku dajeeg Cheikh Moussa ñu jottali. Kon ñoom gàcce ngaalaama, jëlee nañ pays bi ci barab, am na fuñ ko indi, waaye ñiñ ko jébbali sas nañ leen. Waaw, moo tax ma ne luñ juboo doyul, luñ nekk benn doyul, parce que doole buñ ko boolee rek mu gën a baax ni que ça. Te wax dëgg Yàlla sëñ bi ñu ngi sàkku ñaan bu baax, ndax ndaw yaa ngi ci am ci yéene lool. Sang yi yéene buñ ci am, ñiñ tàggat am nañ ci yéene bu ko raw, te loolooy luy dem. Te Yàlla baaxee ñu sang yu baax, parce que bëri na koo xam ne fi mu yem bu sañoon doo ko jege, waaye ki nga xam ne fa mu yem bu sañoon fa ngay tàmbalee, fa la mbaax yem. Te Cheikh Moussa noonu la meloon, ñoom it noonu képp la ñuy mën a mel. Ñun tam liggéey baa ngoogu rek ca kaw ca kanam. Cheikh Moussa jantu jamono la, te lam waxal boppam ne kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm, loolu li wér. Dox bi gaaw na de, kesa gaaw na lool, te kanam la jëm it nag. Kon sant Yàlla bu baax, ñi ngi dëgg fi kàddu gi di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, Abo Rijal. Sang bi
Raxas la ba nga set wecc. Kon Baye Jibi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di wax yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko bu baax a baax te yàggal la fi. Kon dañuy wéyale programme bi rek, di jël ak saayikun kàddu gi di ko jox Cheikh Fallou Ngom.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi sahara fima batana wa batana fima sahar. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo islam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di jël nuyoo boobu teg ko ci ki nga xam ne mooy saahibul makaan, muy sang ñaan. Bu ko defee mu jot li ko mbooloo mi yépp, ñu am jàmm texe. Di wax ne kàddu yi mu fi wàccee feesal na xol yi dell, duy na leen it ci ay leer. Képp koo xam ne sa xol set na, kàddoom gi am na fu mu ci egg. Ci noonu it Alaaji Jibi Sey mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci pays bi, muy jàmbaar di ko am hikma, moom itam léegi la wàccee kàddoom, kon ñu nit ñu barkeelu ci. Di wax ne fal nansarifil jawaada lil maydaani fal nastain bi rabbina rahmaani. Te loolu mooy ñu wëlbati laabi fas yi jëme ko ci lef mi. Lef mi mooy li ñu war a béy, te li ñu war a béy mooy toolu islam. Bu setee rek ñu xàmmee ko, ñun ñëpp ñu texe. Islam boobu nag nit ñi dañ koo yombal te muy lu jafe, ndax dafa jege, te nit ki li ko jege ñaare rek du ko gis. Ndax boo déggee imam Busayri di wax waxtafa minhum ala qurbi mar'aahu wa fi siddati suhuri xafaahu. Loolu moo tax bi ñu ñëwee ci islam dañu ñëw indi arkaan yi. Arkaanul islam rek moom la nit ñi andi, te Yàlla bi muy wax def ne Wa man yabtaxi gayra al islaamu diinan falan yaqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirina. Yàlla bi muy wax, waxul ne ku ma indil ponk islam yi, waaye dafa wax ne ku ma indilut lu dul islam, ku ma indil lu dul islam duñ la nangul, te ci ñiy perte nga bokk. Kon war nañu xam lan mooy islam. Kon maa huwa islam? Islam mooy jébbalu ci Yàlla. Yàlla nag, pour nga jébbalu ci moom, da ngay jaar ci buntoom. Wa aatul buyuuta min abwaabiha. Buntub Yàlla ci kaw suuf nag mooy doomu aadama. Ndax bi Yàlla di wax ne inni jaahilun fil ardi xalifa, boobu waxul woon jinne, waxul woon malaaka, nit la waxoon. Kër nag boo fay dem, ndem mënoo fa fekk borom kër ga, danga fa fekk kuutaay. Te kii wuutu du wuute kamu wuutu. Kon ci nit rek la ñuy mën a weddee Yàlla doon yéefar. Amul kenn ku juddu weddi Yàlla. Même yéefar yi, aaya ba lu wax: maa nahbuduhum illa li yuqarribuna ila llahi sulfa. Mu ne suñu xërëm yi ñuy jaamu, jaamuwuñu leen lu dul ñu jegeel ñu Yàlla. Kon amoon nañ wasila bu leen jëmee ci Yàlla, waaye jëmut ci Yàlla. Dañu jàkkooroon ne ci Yàlla la leen di jëmee, waaye jëmewu leen fa nag. Kon ki nga xam ne mooy wasila, buñ ne ahmaalu saalihaat la, buñ demee ci ñi nga xam ne ñu ngi wax ahlu sunna wal jamaa, xam nga dafa am lu doy waar. Yaquluuna fi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Loolu dafa bëri. Comme li sang bi doon wax, kii wax ne def na lu baax, wax na ko, waaye boo xoolee ci biiram jëfewu ko. Mooy di wax ci seeni làmmiñ loo xam ne nekkul ci seen xol. Te moo leen di jaamu Yàlla yi, li ñuy jaamoo Yàlla mooy yëngatu. Te Yàlla nee na: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa ahmalikum. Nee na seen melo yi xooluma ko, xooluma seen jëmm yi, waaye maa ngi xool ci seen xol yi ak li xol yi di jëf. Kon jëfi xol am na, jëfi jëmm am na. Jëfi xol nag du yëngatu. Moo tax Cheikh Moussa ne la jaamu Yàlla jarut wàcc ci sa kaw lal. Lalu tawhid bi boo ci xesee toog, yaa ngi jaamu Yàlla daa iman. Waaye fekk toogagoo ci nag, jaamoogoo Yàlla. Léegi kon biñ ne arkaanul islam xamsun, sahadatu an la ilaha illallah. Sahaada googu, loolu rek mooy mbir mi. Sahadatu an la ilaha illallah rek mooy mbir mi. Baatub sahaada ñaata la? Ñaata araf la? Ñeenti araf la, ñeent. Boo nee ashadu ñeent la, boo nee sahaada it ñeent la. Ashadu liif la ak siin su tooy ak xal kubéer ak der. Alif googu mooy alifuk ahad, mooy sa nopp yi, ci ngay njëkk a dégg Yàlla. Siin su tooy soosu am ñetti tomb yi mooy sa couleuru bët bi, ñett la ak bët bi. Bët bi mooy siin bi, waaye tomb yi nag mooy couleur yi. Kon bët boobu nga war a gisee Yàlla gannaaw bi ko déggee wuyu ji. Xal kubéer gi dafa am ñaari pax, mooy sa bakkan yi, sa bakkan bi nga ci war a teg. Xulil xaq walaw kaana ala nafsika, lii la Yàlla wax, wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam, hadis la. Der gi nag moo taxawee nii, mooy sa ñaari tuñ yi. Kon nit ki dafa war a dégg Yàlla, wuy ji Yàlla, gis Yàlla, dund Yàlla, doog a wax ne ashadu, seede naa kat ne Yàlla rek a fi nekk. Fekk lii amul, doona koo jullit. Fekk lii amul, doona koo jullit. Waaye nag loolu su amee nag, kon aaya ja ñëw.
Ilayhi annahu la ilaha illallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaat doog a ñëw. Gannaaw moom def la waxoon ne kuy sa borom, nga ne ko yow, te boobu da nga jàkkaarloo ak moom, mu jëlewaat la ci boppam, def la ci jëmm, ne la fàttaliku ma. Bés boo ko fàttalikoo, na nga ko xamee woon ci asal nga koy xamee. Tax aarif bi ne xat kunna hurufan aliyan lam nuqal mutamassikina fi sirril ulya fi l asal wal abad wa anta ana wa ana anta wa nahnu huwa. Mu ne nekkoon nañ benn araf ci mbóot mu kawe ma ci asal, benn araf rek, te ci benn araf boobu ci la lépp jóge. Moo tax Cheikh Tidiane di wax ne baa un tasiiru bina tanaqulan wa bi sayriha xutuuta musayyadil bunyaan. Tomb boobu, tomb leer boobu di tomb baa bi, nee na mooy dox, tabax yi taxaw ci la taxawe, lépp lu taxaw ci la taxawe. Kon bu aarif bi ne nekkoon nañ benn araf ci mbóot mu kawe ma ci asal ak abad, ma nekkoon yow nga di man, ñu bokk nekk di moom. Kon kooku ku dellu ci Yàlla moo koy def. Beneen aarif ba lu waxaat, def ne xalaxat kuntu dahra xabla an yuksifa alxitaa aqulu bi anni zakirun laka zakirun, falama asbaha laylu asbahtu sahidan bi annaka zikrun wa zakirun wa maskurun. Xoolal ma lii rek. Nekkoon naa ci jamono njëkk ba ñoo balaa ñoo muuri samay kiiraay, ma ne man de ku lay tudd la te ku lay sant la. Waaye nee na ba bët setee, man ba gisam leeree, mu ne ci laa xëy nag seede ne ndeke ki doon tudd yaaw la, te yaa doon tudd te yaay tudd gi. Kon loolu fanaaw am na fa. Loolu ki def alfanaaw fi saatil xaq, kooku rek moo mën a am tawhid. Fekk nitu jeexul ci jëmmi Yàlla mënut a am tawhid. Wéetal ma nga di ko wéetali ko. Yàlla def ne wéetal ma di nga di ko wéetali ko. Moo tax mu ne laa tudrikul absaar, xam ne su ngeen fi nekkee seen bët yi mënumaa gis, waaye wa huwa yudrikul absaar, moom mooy ñëw donn la, mooy rey donn bi, def la fiy jëlee donn la di gis boppam. Moo tax aarif bi ne allahu laa yaraahu ilallaahi fattahimu addiinu diinaani imaanun wa israakun. Mu ne Yàlla moom rek mooy gis Yàlla. Mu ne diine ñaar la, diine imaan ak israak, ngëm ak bokkaale. Kon ñi àggul ci Yàlla ñu ngi bokkaale. Te innahu man yusrik billahi faqad harrama alayhi aljanna wa ma'waahu naar wa ma lisalimina min ansar. Lii la Yàlla wax. Mu ne lay mbir te mbir daal mooy ku ma bokkaale, nee na àjjana moom araam na ci yow, sa tàppuwaay mooy sawara te amoo ku la fay dimbali. Jamono nag lii problème bi, boo ne xam Yàlla sax, ñenn ñi ne xam Yàlla nangu naa. Da ngay gis sax ñuy wax naan ak tasawufu falsafi ak tasawuful islam yi. Loolu fan la am? Ban téere moo ko indi? Ñi koy wax ñëpp amul benn téere bu yaxal ne tasawufu islam yi am na ak tasawuf falsafi amul. Tasawuf benn rek la.
Nu ko sang bi waxee woon, Cheikh Souleymane Niane nee na sëñ bi bind na ay bér yu bari, ñii di ñëw si ginnaaw dañ ko leeral. Kon leeral nga bu wér a wér. Kon sang, yal na Yàlla yokku te ñu ngi lay sant bu wér a wér.
La ilaha illallah. Moo xëtt néegam yóbbu ko jaambe sang ñaan Rasulullah, ñaan la ilaha illallah. La ilaha illallah, sang ñaan Rasulullah. La ilaha illallah. Moo jël taawam jébbal ko jaambe sang ñaan Rasulullah, ñaan la ilaha illallah. La ilaha illallah, sang ñaan Rasulullah. La ilaha
بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. وبعد، أيها الإخوان والأخوات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Di am mbégte bu baax ci teew gi ñu teew ci barab bi, teewe bis bi, ndax sunu téeméeri moroom fekkewul bis bi le. Kon ñu ngi gërëm Yàlla ci loolu mu ñu defal. Waaye suñu téeméeri moroom itam fekke nañ ko waaye ñëwul. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol borom bis bi, muy Seex Mandumbe Mbaw, di sunu wóllëre, di sunu kilifa, mu tasaareel nu ko ci mbooloo mi. Di ko ndokkeel bu baax, di ko wax ne Yàlla na Yàlla yokk ay maqaamam, yokk ay tedd ngaam ak i teraangaam, ndax nun day moom jariñ nañu lu ne ci fu ne. Bu ñu demee ba mën a am benn yëg akuk settantal ak fikru bu leer ci Yàlla, damay wax ne dañ ko koy gërëme, ndax fekk nañu Grand Dakar ba tàyyi di ñu yéege ci Yàlla. Wolof nag day wax ne lu def waxu lu xew di jàmbat. Te itam ku aye wal sa moome. Te comme ni ko sang bi waxee, moom moo aye. Day rafet nag ñu ndokkeel ko, njukkal ko ci li nga xam ne moom la fi taxawal fii. Yàlla kàttanal ko ba saxal ko, te lépp doon lum fekkee mook mbooloom. Yàlla suñu Borom def loolu. Di bégee waxtaan yi fi jaar. Damay wax ne dara gàttu ci bañ di ko jotal, dara lëndëmu ci bañ di ko leeral. Te itam nu ma ko bëgg a, nu ma ko misaale dama koy xeeb, nu ma ko bëgg a misaale dama koy xeeb, mooy waxtaan yi fi jaar. Bu mënta ñàkk, dama naan ceeb la boo xam ne lujum yi doy na. Bëgg a yaatal bu taxee ma jëlum soow def ca ko, yàq naa ko. Waaye lu cin xat-xat, xorom xaj ca. Bu ko defee, xam-xam bile nga xam ni moom lañ ñu baax ñii jox, jox ñu ci ndigal ñu di ko wax, war nañu leeral ci jamono ne lii lu tumuraanke la ci jamono. Loolu mooy lan? Tant yu bari boo demee, kilifa ga mooy jóg wax, boo waxee ba noppi ñu ne tàllal leen mu ñaan, ñu daal di dem. Waaye tant boo xam ne sëriñ bi lay toog jox taalibe yi ne leen wax leen, loolu ku wóorul say taalibe doo ko def. Moo tax Baye Moussa Ka ne fajuk aajoog murit yuy daw araamul, ku mën na ko def si biir su ko mbër fa Yaasin. La nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan def ci nit mu baax, ba tey kun ko def ci yow rek nga baax. Xanaa kay nga daje ku ko mënta def ci yow. Moo tax mu ne Fajug aajo ak murid yi daw araamul, ku mën na ko def. Si bee su ko mbër fa Yaasin. Bu ko defee nag, lañu ciy barkeeloo tuuti moo di xam-xam bii. Lan moo war nag tey ci jamono ci ñun ñu ko yor, ñin ñu ko yor, maanaam ñun ñi yor xam-xam bi, lan moo nu war tey ci jamono? Bu ngeen bàyyee seen xel, sang bi junj na ko, mi ngi wax ne bi muy doog a door, képp ku ko siyaase rek mu def ci yow xam-xam bi. Ku nangu rek du la sax tarbiya, waaye day jël ci xam-xam bi def ci yow. Mu ne waaye jot na sëkk nag ñu wan jaam ñi ne xam-xam bi jar na daw, maanaam jar na jógee maanaam Afrique ba Siin, jar na sol dalli weñ di dox ba talon ba jeex ngir sàkku xam-xam bii. Ndax nit lépp lu yomb ci bëtam daf koy xeeb. Te Yàlla na xam-xam bi jafewut, waaye yell nañu jafeel ko tuuti nag, ngir jaam ñi xam ne jar na daw ba dee. Ndax am na mag ñoo xam ne Alaaji Jibi Sey wax na ko, dañ daan fase seeni soxna, tas seen kër, de wuti ko, te wóoru leen woon sax ndax daan ko am wala déet. Yow ñu fekk la ba sa biir kër jox la ko, nga di ko fowe. Kon nañ xoolaat li ñu yor. Damay wax ne duñu ay ndaw, ay mag lanu. Xam-xamu mag, ndaw luñ ko def dootoo gone, mag nga. Nañu incarné loolu, xam ne doonatuñ xale yi kenn. Ndax xam-xamu xale nekkul ci ñun. Damay wax ne muusum gone lan, waaye nag maanaam muusum gone mu sol yàpp mag la. Bu ko defee nag, moom la ñu baax ñi daan wax ci fi jaaroon. Am na ku ma laaj ci yoon wi, ndax sama mag dafa faatu, ñu koy saraxal tey, ma dem fa. Mu di ma laaj ndax lii ngeen di wax moom la mag ñi doon waxam déet, ndax ñun ci yéen lañ dégg gis Yàlla. Ma ne ko waaw, da ngeen a jamoonteeg ñun, ñu di ko wax, ngeen doog koo dégg. Waaye ña jamonoonte woon ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ñoom duñ wax ne Yàlla duñ ko gis, duñ ko wax mukk. Doy na sëkk tegtal. Cheikh Samba Diarra Mbaye lan la wax keroog ba ko Serigne Touba jàllalee ci kiiraay gi doxoon digganteem ak boroomam? Dafa wax ne gumba ba gumba jeex, gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yàlla ñu Yàlla may gis bopp du jeex ci bëti xol ak yu kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jot si mu di ko yaatal ak saayakun ba kulli xum rijaalullaahi, waxuma Kër Masaar sax, mais nga yeewoo gox bu ne nga mun a jot tey si xam-xam bii nga xam ne moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yëkkati. Mu ne xam-xam bii ma woote, maa ngi ko jëlee ak saayakun si jotul xayr xaalam mi ne sa Makka, mu yor ko Xaadim Rasul fii si daaru xaar, mu yor ko Xaadim Rasul ak saayakun mi nga xam ne wax na ne mooy jëwri na bopp. Xaadim Rasul yor na ko fii sa daaru, ma yëkkati ko sa kaw. Mu ne ku bëgg ñëwal jël. Mu ne kanam kanam la jëm, ku mu neex kanam la jëm, ku mu nakari kanam la jëm.
Sang ñoon layla généralu Njambe layla ilala ci Yàlla layla ila Allah layla ilala may ñu baax seex, may ñu leer yaaram, may ñu loo dootul nangoo.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla yokk te barkeel si bi jaay Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ak saa yëkkun kon ñuy wéyal programme bi rek, di wéyal liggéey bi ba tey, ndax ak saa yëkkun bu ñu tàntee gox bi amul lu ko waral lu dul leeral laa ilaha illa allahu li nga xam ne Xawoon na fee lottu trop, xawoon na fee tumurànke lool. Ñuy jël kàddu gi nag ak saa kon di ko jébbal ki nga xam ne si moom la jaaralee bis bi ba mat sëkk, muy xare Badar deuxième édition. Di deuxième édition delloo njukkal sang ñaan nekkoon ak saa kon cante nga xam ne dañ si doon rendre tamit kii di Baye Ndaw, mu nekkoon hommage Baye Ndaw. Kon ñu koy wax bépp rijaal bi nga xam ne teew nga si bis bi, dana nga fas te ñaanal ak saa kon jëmm jooju noonu nga xam ne jàmbaar la woon bu wér si yoonu islam. Kon bu ko defee dañuy jël kàddu gi di ko jox ka nga xam ne kon nu ma ko waxee rek, xare Badar amul sikk, ñu bari teewe woon nañ ko. Waaye bu Yàlla attee ak saayakun bu jaaree si loxo Seexuna Cheikh Modou Mbaw ba mu jëmmal ko si kàddu waa Kër Massar yépp, ndax nee na cant gi du cantam, waaye cant waa Kër Massar yépp la.
Gërëm yal na Yàlla barkeel, ndax dafa am benn laaya bu nekk ci Alxuraan buy wax ne man lam yaskuru naasa, man lam yaskuru naasa laa yaskurullah. Ku santul nit du sant Yàlla. Kon dañuy sant jëmm ji nga xam ne moo tax ñu man ci dara, doon ci dara, ba man cee def dara. Ndax nekkoon nañ fi de, naam, waaye bu nu àddoo kenn du ko mën a dégg, wala bu nu jëfee it du ñu xam ca lan lay tege, te it xamuñu woon it ba mën a xamle. Waaye jëmm jooju nga xam ne moom la ñuy sant, muy Cheikh Souleymane Niane, Yàlla na fi yàgg te wér, moom mi nga xam ne moo nu def li ñu doon. Kon taxawaay bi moom moo ko waral. Waaye liggéey boobu dama cee ànd ak ay jëmmi Yàlla yoo xam ne biñ xasee mbir mi xas wàcc, amatuñu guddi, amatuñu bëccëg, muy ndaw yoo xam ne néew nañ ci lim, waaye diis lool ci pas-pas, ba tax lii nga xam ne taxaw na tey, ñu jàpp ci suba yi, ngoon yi, guddi yi, bëccëg yi, def ci luñ mën ak luñ mënut. Kon jaaraamal nañ leen bu wér, yéen waa daara ji, yéen waa daaru Ansaaru Diin, di ci tàmbalee ci Jibi Seydina Jibril, waaw, Baye Alpha, li nga xam ne Pape Dieng, Soxna Rama, Soxna Abi, waaw, Seydina Babacar, Seydina Omar, Khalil Ibrahima, Alhaji Taala, ñun yéen ñëpp lay Isa, gis nañ taxawaay bi bu wér. Yàlla leen Yàlla yokku saahir ak baatin. Abu Jaw, gis nañ taxawaay bu wér. Yéen ñëpp ngeen bàyyi lépp ndax rek bëgg bis bi taxaw. Kon nag du ma wax xam-xam, ndax ñi fi wa jaar ñëpp xam-xam la ñuy wax, la ñu wax ba jàll. Damay wax rek ne àdduna nit da ko war a jàngat ci bunt bu ne, ndax Yàlla am na loo xam ne da koo jàngal jaam directement. Bi nit juddoo, ni muy jëfandikoo ay jumtukaayam, benn bu ci nekk Yàlla da ko koo jàngal te amul intermédiaire, ba lépp mat.
Waaye jaamay jël loolu mu jàng lépp jëmale ko ci loo xam ne Yàlla gërëmut ko. Ndax lan? Ñàkk a xam li ñuy wax fàtte. Fàtte nag amul kenn kum duggut, waaye comme Yàlla fàttali nañu ba tax ñuy sant, ndax sant ni ko sang waxee moo gën a kawe ci xeeti jaam Yàlla yi. Ndax sant du làmmiñ ñu koy wax, waaye ndekete amul cër bu bàyyi cant. Waaw, cër bu nekk ci cant la nekk, ndax Yàlla daf ne la in shakartum la azidannakum, sant leen ma, ma dolli leen. Waaye loolu nit xalaatam ci la ne, waaye Yàlla ndekete da lay dolli ba noppi, dalaa dolli ba noppi, ndolal ga ñëw na bu yàgg. Yëg koy tax nga sant, boo ko yëgut doo sant. Kon li Yàlla wax da koo jëf ba noppi. Kon ku seet sa bopp na nga xam ne Yàlla moo la defal, defaloo ko tus, defaloo ko dara. Kon moom la mu wax moom def na ko bu yàgg. Kon nag sumay mbokk ñii nga xam ne samay mbokki bopp la it ci Yàlla, samay am di jàmm, samay mbokk ci Yàlla, ñi nga xam ne ñoo bokk Kër Massar di liggéey xam-xam bii, ku ci mel ni suma mag moom mi nga xam ne moom ma rukk ci Yàlla, womat ma, yóbbu ma, ñu jox ma tarbiya, muy ci Ahmad Dam, di ko sant di ko gërëm bu wér. Kon nit koo gis mu jaaree ci xam-xam bi, képp koo xam ne naane nga xam-xam bi ci barab bi, ñun ñëpp ci moom lañu jaare. Kon jaaraama yow Cheikh Ahmad Dam ak ñi nga xam ne ñoo bokk nekk Kër Massar, ku ci mel ni Cheikh Al Assane Diop, ku ci mel ni Cheikh Papa Ndiaye, ku ci mel ni Seydina Omar Ba, ku ci mel ni Cheikh Pape Fall, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm, di leen siyaar. Ñoom sëriñ, waaw, ñoom ñi nga xam ne ban ci nekkee boobu ba léegi ñoom it xàddiwuñ. Sëriñ si gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi. Alaaji Baara, waaw, borom xam-xam bi dafa wax ne ku lim da ngay juum. Suñu sang daal di wax ne moom mi ñu leeralal ne ku lim da nga dul matal, waaye da ngeen bàyyi, da ngeen jàpp rek ne ki làmmiñ wi laalut, xol bi ak xel mi mu ngi dox ci kàddoom, ci laal ko fam ne. Ni ngeen xam ne nag ñun mënuñu, amuñu, waaw, ki ko man rek moo ko def, ndax kookoo dugg ci ñun doxal lii. Waaw, nekkoon nañ fi, mënuñu dara, xamuñu dara, kon lépp moom la. Kon nag suñu kàddu du ci bëri. Waaw, di sant waa bërëb bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi teew di déglu kàddu yi, ndax woote de yomb na, waaye chaise mën nañ koy luye it, waaye nit kenn mënu koo luye. Waaye loolu day firi ne itte ak pas-pas ak nangu moo ne ci yéen, ak naw wuy si woote bi Yàlla, ndax def ngeen li Alxuraan wax, wuyu leen woote bi Yàlla ci jamono bu leen woowee. Kon nag suñuy kàddu du ci bëri, ndax ngërëm ak sant lañ leen amel, ndax mënuma sant di bàyyi ki nga xam ne lu bari ci këram lay nekk,
Muy Cheikh Daouda Diong, mu def ma comme doom, def ma comme morom. Waaye nag li tax Yàlla rek a tax, Yàlla rek a tax. Waaye nag ki nga xam ne mooy Baabul Arifina Billah, ñu di ko wax Cheikh Ali Ibrahima Mbodj, ñoom ñi nga xam ne dañoo wàccee seen bopp ci lépp, ñu ngi sant ak ngërëm ñeel na leen. Ndax dama naan pas-pas bii nga xam ne amee ngeen ko, maanaam bu ndaw lu téye sax pour mu jot leen jafe na. Ndax koo xam ne Yàlla rek la ñor suba yi ak ngoon yi, fépp fu Yàlla wootee rek dagg nga sa ittee, dagg sa pas-pas. Kon yéen it amuñu seen fay. Mention spéciale nag ak waa Kër Baye Ndaw ci jëmmi ji nga xam ne moom mooy Biram, moom mi nga xam ne bi woy yuram feebaree moo doon def lépp. Waaw, koñ bi seere nañ ko, am itte lool, am pas-pas, waaye xat-xati jamono téyewoon ko rek. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk ko saayir ak baatin, ndax maak moom ak rijaal yi ñoo jàpp ci bis bi, di ci dox, di ci wax ba lépp sotti. Waaw, mention spéciale à Abi ak Ramatulahi ak soxna Mariam, moom moo ma jox yére bii ma sol. Waaw, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. Borom Daaru la ilaha illallah ya.
Alhamdulillahi bi shukrillah. Alhamdulillahi ala kulli xaal. Sant Yàlla bu wér a wér. Doole di ko santaat bi ñu fekkee bis bii tey ñu tuddee xare Badar. Xel day dal ndax comme ni ko sang bi waxee, ay yooni yoon fekk si nañ fi jëmm ju baax muy Baye Ndaw, ku bëgg Yàlla. Benn ñaareel rek nga gis rongo ñoom bëgg Yàlla lool ba xam-xam bi mettee. Xare Badar nag mooy xare Badar. Xare Badar mooy xare Badar. La vie est un éternel recommencement. Li woon démb mooy doon tey. Bis bi tey seede démb la, day seede démb. Te noonu la demee woon ci yonent ya, noonu lay demee ba tey. Pour rek di leen wan ne lii ngeen yor mooy dëgg, dara du ko dindi, mooy dëgg de. Nii ñu leen ci xeebee nag, dëgg-dëgg soo leen ko yóbbuwul kenn du ko yóbbu. Noonu lañ ci xeeboon Ibra Fall, moo tax xam-xam ba tumuraanke. Noonu lañ ci xeebee ñeneen nit, xam-xam bi la Yàlla ñett aar képp kum ci boole ku ne takkal sa tubéy bu baax te liggéey. Kon bu ma feeñee Gàmbi, am soxna Gàmbi, yor oto Gàmbi, am nationalité Gàmbi, du man liggéey bu ma yeggale moom la doon ci waajuram, dara du ko dindi. Wax naa ko bàyyam ko, Ñu ngi may dégg xëy na nag sama xarit la it nag, bu ko jot may woon dama fay jaar ba pare doog a ñëw fi. Kon ñu sant Yàlla ndax bis bi ni ñu ko gisee de, dëgg-dëgg fooguñu ko. Moo tax ma ne leen xare ba leer la, liggéey bi continuer. Sang ñaan li fi seede tey, ñi àndoon moom démb bu yegsee fii tey xam nañ ne liggéey bi dox na. Kon sant Yàlla, du ñu xaabaabal, dañuy gërëm di sant ñëpp, di leen wax, di leen jaajëfal, di leen jaaraamal ndax liggéey ngeen de, seen bis bi màgg na. Yàlla doon fi béréb bi, Yàlla doon wàccuwaay, Yàlla na gën a màgg, Yàlla na cité bi yëpp nangu comme ni ko sang ñaan bëggee, te dina am de. Loolu laa ilaaha illallah.
Ñu dajee maag ko te dëkk ci benn tànt, mu waxtaan ba pare ma waxtaan. Du tey nag, dem la ko tàmbali. Waaye ñu jël ñaan rek yitalal ko ku tëdd kiñ daan tuddee nii kilifa gi di Baye Ndaw. Xare na fi xare bu rëy, gaaw yéex, ndax mag la woon, ku sori la woon ci nguur gi. Te lii bu doonu doon dëgg, mënoon na cee wax leneen mbaa mu jéem ci leneen, waaye mag bu tollu noonu bu toogee ba di seedal ay gune, ndam am na. Te itam la borom daaru daan wax dafa feeñ fii. Dafa waxoon ne njëlbeen bi dafa tàng wit ba ku ragal daw la ca teg. Bu ngeen fàttalee ko seen bés booba àtte wuti nañ de, tàngoon na keroog waaye sedd na tey, daa gën di sedd rek. Moo taxoon mu ne kon njëlbeen bi daa tàng wit ba ku ragal daw, waaye bu seddee dina saf sap ba ku mot dolli. Loolu nag mooy liy feeñ rek. Duñ sorel ay kàddu ndax suñu kilifa wax na ba noppi.